Ami site internet suñu live TV, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. Li ci gën a fas nag, dañ koy door rek naufrage bi nga xamante ne nag moom moo am ba 16 doomu aadama rek dal ci ñàkk seeni bakkan. Ki nga xamante ne nag moom mooy président des valeurs bu réew mi nag, kii di Thierno Alassane Sall nag, mu ngi ciy yëkkati ay kàddu rek di jébbal ak njaalam ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci boobulee géej. Wante nag ma ngay daal di rek ŋàññi bu baax kii di Macky Sall ak nguuram rek. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo di kii di Macky Sall, lépp bi mu nekkee nag président ci boppu réew mi, mel na ni rek ñàkkum xëy mi nag moo waral xale yi rek di jël mbëkk mi. Mu nekk tristesse boo xamante ne rek mu ngi koy naqarlu bu baax, waaye tamit nag di ko naqarlu ak famille victime yi. Na leen la daal di xam ne waa rek moo di ne kii di président nag Macky Sall nag, ginnaaw rek bi mu waxee na la doon candidat ci élection présidentielle yi ñu dëtmal nag, deltu ginnaaw bi nga xamante ne deltu nañ ci ginnaaw nag, mu ngi koy rafetlu bu baax. Wante nag ma ngay sàkku rek mu bàyyi nit ñi nag ñu daal di dem ci élection présidentielle yi. Képp ku bëgg a dem rek na daal di dem nag, te mu bañ a indi benn jafe-jafe rek ci biir réew mi. Moom nag lu mu daal di xam ne rek moo di mu ngay jaal bu baax nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan, di ko jaal ay seeni mbokk, wante nag di ñaan rek Yàlla yemale ko fi. Ba tax na nag ma ngay sàkku rek kii di président Macky Sall nag mu deltuwaat ginnaaw bu baax rek, daal di gëstuwaat ndaw ñi, ndax ñàkkum liggéey bi ci réew mi nag doy na waar lool. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi.